Asalaamaaleykum yéen ñi suivre Benno, ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi, activé cloche de notification bi, ngeen xam ne vidéo bu ñu dugal dañ ko mën a am ci saa si. Yaa ngeen jëf. Ligue des champions moom nag tey ji nekk retour Ligue des champions quart de finale yi, aller Ligue des champions quart de finale yi. Kii di Real Madrid, première mi-temps bi moo mane gum Chelsea 2 bal ci 0. Di bii bu nga xamante ni mu ngi bàyyeeko ci Vinicius Junior parce que Karim Moustapha Benzema ci 21 minutes, waaye diggante bu gàtt lañ ci, ndax 2 minutes lañ ci teg rek ci 24 minutes Luka Modric tamit amaat benn passe décisif joxaat ko kii di Karim Moustapha Benzema, mu dal di ko defaat ci kaay. Loolu la war a Real ma nekk 2-0, waaye bañ dem ba ci 40e minute, kii di affaire dafa égaliser ci 40e minute, passe décisif bi nga xamante ni moo bàyyeekoo ci kii di Jorginho. Kon mën nañu wax ne Real Madrid moo gagné gum ci foofu sa biir terrain Chelsea 2 bal ci 1, ki doublé di Karim Moustapha Benzema.